Negri amul nag. Xoolal seex bi amul. Yéen ñëpp moo leen sut xel, yéen ñëpp moo leen mën ci communication, yéen ñëpp mën leen a jaay, yéen ñëpp. Kenn nit rek ko jàq muy jëmm ji. Man rek maa jaaxal Cheikh Ahmed. Def nañ émission ba tàyyi, dem leen seetaani, dama koy xaw a rey. Man rek maa jaaxal Cheikh Ahmed fii, du keneen. Kaliphone nag ñoom ñëpp da leen di tëgg wër leen ndomba. Benn nit moo ko jaaxal ci TikTok bi muy men. Man dama ko nand xam ko. Xam nga yéen da ngeen di toog, sëñ bi di communiquer naan Aziz wala ma la war a laaj. Waaw, sa jabar da nga ne woon sa yaay fen ko. Léegi may laaj Sénégalais yi demande boobu di ñëwaat. Aziz li muy wax ci Aziz yépp di ko wax, di ko dóor ci kaw Sénégalais yi wala di tuutil Aziz, dara safu ko ci. Xam nga lan mooy problème am? Kaliphone Sall, règlement de compte la am ak Kaliphone Sall, parce que Kaliphone Sall moo indi cas bi ci toile bi, ànd koog om zozozo. Aziz dugg fa te moom mënut a supporter lu jëm ci Kaliphone. Ndamu Kaliphone moom day bëgg mu doon defet, kontaanu Kaliphone day bëgg Kaliphone di jooy. Loolu mooy règlement de compte. Bu doon keneen la du ci waxee nii, mais xam na ne Aziz ci plateforme Kaliphone Sall la dem, ci Kaliphone la doon waxee. Cas bi Kaliphone ko dugal, mu daan ne nag, daan ne moom day jël contrario bi, maanaam day dem toog attaqué Aziz, tuumaal ko ñaari borom tur yi. Rien que rek ki nga xam ne nii moom mooy Kaliphone Sall def na live wax ci Aziz. Kii mooy Cheikh Ahmed Cissé. Dama bëgg ngeen nand ko. Cheikh Ahmed règlement de compte la am ak Mohamed, règlement de compte la am ak Kaliphone. Mbégte Kaliphone Sall du neex Cheikh Ahmed, day bëgg muy jooy. Bu Kaliphone di bég danaan déedéet, dama bëgg muy am lu ko metti. Nitu Kaliphone bu demee wax ci moom mu ne déedéet, contrario bi lay wax, maanaam day dem contre camp lay demee, bëggul ndamu noonu lay joobee. Loolu la, loolu kese la moo waral muy wax lii lépp ci Aziz. Mais maa ngi seede ci kanamu Sénégalais yi, barki Serigne Babacar Sy, man Adama du ma digganteeg Aziz, aw ma numéro am, du ma wax ak moom. Mais Abdou Aziz Samb nit ku ko gën amul. Man damay jàpp ni nitu couleur laa. Soirée Sidi Diop laa ko fekk, Sidi Diop tëgg ba pare, ma dem hôtel Clarisse fekk ko fa. Aziz jël ay tarangam di ko jox ñoom Mbaaco Ndiaye, di ko dimbalee ñëpp. Xaw ma kuy Aziz boobu laa ko découvrir. Nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku teey, nit ku dal. Liñ koy waxal lépp naan moo ko def ak ay borom ñaari tur. Aziz du borom ñaari tur yi, nekkul ci yooyu, te nit ku baax la. Barke Serigne Babacar Sy, damay seede rek ku dee ak sa bàmbeel. Abdou Aziz Samb mii, Abdou Aziz mii anamu, xaaral ma wax leen kay kii. Barke alxuraanul karim, nit gënu ko. Billaahi wallaahi wataalaahi, barke alxuraanul karim yi laa leen giñal. Booy tànn ñi gën ci Sénégal da ngeen koy jàpp. Du toroxal jigéen, du tuutil jigéen, du wax lu doyadil jigéen, te kuy teral jigéen la. Jabaram ji mu takk nii, oto bi mu ko mujj may 75 millions lay jar. Jabar ji di ko tromper, di kattanteeg ay yenn. Xam nga lan moo tax bëgguma wax? Parce que damay sóor ay doomam, ndax mën naa wax ay kàddu yu ñaaw tey jii doom yi juddu fekk ko fi. Loolu rek a tax. 75 millions la oto bi di jar. Modou Mbaye, xam nga génn leen def communication. Doomu Bekaay Mbaye, doomu Bekaay Mbaye génn na mu ne Aziz, génn na mu ne Aziz Jaara dafa ëmboon, mu dóor ko ba loxo bi am problème. Est-ce que Aziz mi ma leen affiché nuru na koy dóor jigéen? Dañuy waxtaan rek gars yi, nit ku agressif boo gisee xam ko. Est-ce que Aziz mii nuru na koy toroxal jigéen di ko dóor? Waxtaan moom wax dëgg jala. Barki alxuraanul karim, boo defi xoolal c'est défi maa la défier. Xoolal Modou Mbaye, boo amee preuve yi Aziz di dóoree Maam Jaara, jox ma ko maka Aziz. Li ngay wax ne Aziz Maam Jaara dafa ëmboon mu koy dóor, boo amee preuve yi génnee ko katt ndeyam ci taabal ji. Barki Serigne Babacar Sy, kii du toroxal jigéen, di dóor jigéen. Yow nee nga xamante woog jabaru Aziz, waxoo dëgg, ndax yéen a bokk bàyyi daaro, yéen a bokk benn sëriñ. Est-ce que nekkoo di katt jabaru Aziz yow? Yàlla ma yàlla baal. Est-ce que nekkoo Modou Mbaye di tëddee jabaru Aziz ci suuf, wala ngeen séq loo xamante ni ci yéen ñaar la? Génnal leeral. Doomu Bécaye Mbaye, war nga mën a leeral sa diggante ak jabaru Aziz de. Mbir yi leeragul de. Bul nëbb Sénégalais yi li nga séq ak jabaru Aziz ji mu takkoon. Génnal wax ko. Ba tey nga taxaw naan Aziz da ko doon dóor ba damm loxo bi, ba pare nga ne yéen ñaar xamante wu leen. C'est faux. Yéen a bokk benn sëriñ muy bàyyi daaru, xamante ngeen bu baax. Aka yaa xamanteeg Buso, ma ne jabaru Aziz Samb aka yéen a xamante. Modou Mbaye, génnal nga teg mbir yi ci taabal ji. Da ngay génn ak jabaram, da nga koy kat.
Wax ko, génnal nga teg mbir yi, mais bul jël Aziz di ko dóor ci kaw Sénégalais yi. Aziz nit ku baax la. Aziz Samb wàllu yu la, defalu ma dara, barki alxuraanu karim, soxlawu mu defal ma dara. Mais dëgg bu ngeen ko fekkee dee leen ko àtte. Dama ne la, jigéen ñu bon ñi ñoo yàqal jigéen ñu baax ñi. Kii jëkkër ju baax la am, jëkkër ju yiw, jëkkër ju tabe. Jigéen ñee doyluwul, ñu leen di defal loolu ak loolu, ñuy wër di joxe seen bopp, ñeneen di leen di tëdde, ñuy wut ay góor di farantu di encaisser. Sa waay, dama ne la, jigéen ñu bon ñi ñoo yàqal jigéen ñu baax ñi. Waxuma jigéen ñëpp ci leen bokk de. Kii dadul nit ku baax, muy soxna Jaara mii. Waaw, man ci dëgg rek lay dox, lu dul dëgg doxuma. Mais Aziz, barke alxuraanul karim, nit ku baax la. Waaw kay, nit ku baax. Abdoul Aziz Samb, nit gënu ko. Waaw kay, ci lii laa leen di wax. Mais bu ngeen amee seen règlement de compte ak nit ki, mais wax leen neneen. Mais ngeen am règlement compte ak nit ki yëg ci ay live naan góor jigéen la, nangam nangam, Aziz, waaw, ndaw si la mu wax yaayam, la mu wax kee, ah oustaz naan di, parce que yow Kaliphone moo indi cas bi rek. Yow daal lu naqari Kaliphone moom na la neex, lu neex Kaliphone na nga fexe ba mu naqari ko kese. Kaliphone Sall daal moo ubbi plateforme bi, moom lañ doon waxtaanee cas bi, moo ko indi foofu. Te man yëfu Kaliphone sawaruma ci, damay contre son cas. Ñële lay faral, attaqué Aziz, wàññi Aziz, doyadir Aziz, parce que dafa dem ci Kaliphone. Lu tax? Parce que jubóo Kaliphone. Mais nañu wax li fi nekk, sëriñ nanditi, te bàyyi seen règlement de compte yi. Sonn nañ ci loolu, sonn nañ ci ay règlement de compte, nan danoo sonn. Loolu du yëfu góor. Gis nga, dëgg bu jotee dañuy bàyyi règlement de compte teg ko fële, tey wax dëgg. Mais di tuumaal Aziz, di ko traité tous les noms, di ko wax lu nekk, parce que rien que rek defu la dara, parce que Aziz dafa dem ci live fu Kaliphone. Man daal Aziz neexuma, dama koy contre, wax ko lu ñaaw, wax ko lu bon, taqal ko ne ko mooy dóor jigéen, taqal ko borom ñaari turi, traité ko tous les noms, jaxase ko Sénégalais yi, parce que dafa dem ci live fu Kaliphone kese. Cheikh Ahmed, li ngay wax foo ko teg? Bu la ko waxoon tegal la kaamil dara. Dafa dem ci live fu Kaliphone, te man Kaliphone neexuma, jubóo maag Kaliphone. Luy neex Kaliphone, lu koy naqari lay wër, ci lu koy naqari ba ba muy dee moom lay wër, defetam lay wër, nu mu échoué ci addunaam lay wër. Man loolu rek lay wër, looloo ma saf. Moo tax fu Kaliphone far duma fa far, fu mu jege duma fa jege, ku mu défendre ma contre ko. Lii de la sëriñu naan di nii lay demee. Lii kese la, lii dong kese dong, loolu kese la. Li muy wax lépp dara leeru ko ci kese. Lii kese moo xew, lii dong la. Waaw, Aziz nag nit ku baax la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan, may ko wér. Waaw, KMD nag war na ñëw ci live bi, woo naa ko mais jotuma ko. Xaaral ma xool ndax moom laa doon woo mais jotuguma ko. Bu connecté, incha Allahu rabbi, dinañ ñëwaat live bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.